Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo. Liñ ci mën a jàpp rek mooy asamaan su dal goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp. Daanaka démb ci waxtu wi ñi ngi doon am ay xeetum taw yoo xam ne ñu nemmeeku nañ ko ci booru Guinée. Jot naa nag waliyaan ci booru bëj Saalum ak penku, waaye taxul nag ñu am taw goo xam ni nemmeeku nañ ko ci réew mi. Loolee nag dana ànd ak tàngaay ci bëccëg gi, tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci Sénégal wërngal këpp. Ci guddik tey gi nag ñi ngi xaar ba léegi taw yu ànd ak dënnu ci bëj saalumu réew mi. Bu ñu xoolee image satellite bi, gis nañ ko ni ay niir yu sew la yoo xam ni dana jóge géej ba léegi dugg nag ci biir dëkk bi, rawatina ci diggu dëkk bi jëm nag ci boor yi bëj gànnaar. Booru bëj saalum bi, rawatina boori Casamance, foofee dinañ fa am ay niir yoo xam ni war naa mën a indi taw. Bu ñu xoolee ci prévision guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg, taw yooyu le yi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi biir Casamance ci guddik tey gi la, daanaka fin d'après-midi jëm ci guddi gi, diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou. Waaye tamit nag ay niir yu takku yoo xam ne dañ ko nemmeeku diggante Kolda ak Kédougou, foofee nag mën nañ fa am ay wis yu sën. Li des ci dëkk bi nag asamaan si dana dal bu baax, jant daanaka dana leer sax ci gox yu bëri ci réew mi. Température nag dana dawal ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ci boori bëj gànnaar gi. Foofee ñu ngi fa xaarandi 20 degré ak 1 ca boori Ndar, 20 degré ak 3 jëm ba 20 degré ak 5 ci gox yu bëri ci réew mi. Lu ci mel ni Ndakaaru ñu ngi fi xaarandi 20 degré ak 3, waaye nag température yi dana dem ba 20 degré ak 6, mooy température bi fi gën a kawe, dinañ ko xaarandi ca Kaolack jàpp Matam ak boori Bakel. Bu ñu xoolee suba nag asamaan si dana dal bu baax, du taw du dënnu gu ñu seetlu gu ñuy xaarandi ci réew mi. Jant bi moo fii gën a fës, dana am ay niir yoo xam ne dana doxantu yenn saay ci yenn goxu bëj gànnaar ak diggu réew mi, waaye jant bi moo fi gën a fës. Ba tax na nag température yi dana kawe lool, ñi ngi xaarandi 30 degré ak 1 ca Ndakaaru, 30 degré ak 3 ca Ndar jàpp Thiès ak Mbour. Bu ñu duggee ci biir dëkk bi tàmbalee ci bëj Saalum bi, température dana dalee ci 30 degré ak 4 jëm ba 30 degré ak 6, waaye dana gën a kawee nag ci diggu dëkk bi jëm nag boori bëj gànnaar ak penku. Ñi ngi xaarandi 40 degré ca Diourbel, 40 degré ak 1 ca Linguère ak boori Louga, ba tamit ci boori Podor 40 degré ak 1. Dana gën a kawee nag ca Matam ak 40 degré ak 2. Mbokk yi, ci tënk rek ay taw yu néew yoo xam ne nañ ko xaarandi ci Casamance ci guddik tey bi le, waaye asamaan su dal la ñuy am ëllëg ci daanaka ci àjjuma ji. Mbokk yi nag jeexintalal rek ci simili gi nga xam ne moom la ñuy jagleel ci wàllu COP 26 bi ñu jotoon ci waxtaane nag fële ca Glasgow ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak nan lañ ko mën a sosee ci biir wàllu changement climatique. Ba loolee nag tax na ONU Climat sos kuréel goo xam ne ñu ngi koy woowee sport pour l'action climatique, nu ñuy def ba lépp luy tàggat yaram gën a mën a soññee ci wàllu changement climatique. Loolee nag tax na ba kuréel yu bëri yoo xam ne ñu ngi yëngatu ci tàggat yaram dugg nañ ci objectifu li nga xam ne mooy wàññi daanaka émission gaz à effet de serre yi, c'est-à-dire nu ñuy def ba lépp lu jëm ci tàggat yaram gën a soññee ci nit ñi nu ñuy def ba mën a wàññi lépp luy émission gaz à effet de serre, mooy gaz yi nga xam ne ñu ngi koy tàbbal ci jaww ji te mi nga xam ne moom mooy yokk réchauffement climatique. Donc loolu lañ amoon ci ay xibaar pour jox leen ko, di ko gën a yaatal nag ci fan yi di ñëw, rawatina ëllëg incha allah. Jërë ngeen jëf.